Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xabaan, Sëriñ Xaadim, jokk jotali ko mbokk yëpp, ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. Jërë ngeen jëf. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am kër Dakar, am kër Touba. Nee na nag Dakar la lu bi nekk ndax fa lay liggéeyee. Mu jógee fa nag jëm si fu mel ni Njaareem ci aw xew. Muy laaj ba xam ndax sañ naa wàññi wala déet. Ak it bu jógee woon Njaareem googu war a ñëwaat Touba. Waaw, ku am ñaari kër day, dëkk bi nga am kër fa nga dëkk moom, kon dafa wàññi julli. Waaye saa yoo fa jógee nag di tukki te fa nga jëm mat 70 kilomètre ak ñaar, da ngay wàññi julli. Kon moom bu nekkee Dakar du fa wàññi, bu nekkee Touba du fa wàññi. Waaye bu jógee Dakar nag jëm si Njaareem, diggante bi mat na loolu, kon day wàññi julli ci yoon wi. Njaareem it bu fekkee dafay am benn fan wala ñaar wala ñett, nga xam ne amu fi ñeenti fan it, day wàññi julli. Bu dëppaatee yoon wi day wàññi bàgg Dakar door tàmbalee matal. Bu jëm si woon Touba it day wàññi ci yoon wi ba muy dugg Touba. Kon yoon wi lay wàññi ndax ci yoon la nekk ci tukki. Waaye fu mu ci xas àgg nag ci dëkk ba, muy Touba muy Dakar, bu xasee dugg biir dëkk ba dootul wàññi julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax xutbab aljumaa ak xutbab iid ñoo bokk nuñ koy defee. Am na luñ bokk, am na luñ wute. Ñoo bokk moom ñaari xutba lay doon. Day toog ci njëlbeen gi ak ci digg bi. Waaye bokkuñ waxtu wuñ koy def, ndax bu dee ajjuma dañ koy def door a julli, bu dee iid dañuy julli ba noppi. Xutbab ajjuma alhamdu sant Yàlla lañ koy tàmbalee, xutbab iid nag ay kabar lañ koy tàmbalee. Waaye yooyu daal mooy kon yiñ bokk ak yi ñu wute. La ñuy wax ci biir nag mooy soññee. Bu dee iid dañuy bëgg ñu fàttali ci iid gam doon, bu dee kori la wax ci muuri koor ak fi jamono jo toll la ak yooya, bu dee tabaski noonu. Ajuma nag ajuma ju nekk ak la cay xew ak tolluwaaye ci nit ñi toll, ñu fàttali ci nit ñi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jullik fay faat lay laaj ba xam lu wér la wala déet. Bu fekkee da ci jublu julli gi ñuy wax naan bu ajuma ji mujj ci weeru koor boo ko jullee mu wecc julli yu la rawoon luñ bari bari, loolu moom saxut ci waxi boroom xam-xam yépp. Xadis biñ ci rotal boroom xam-xam xadis yépp dañ koo dàq. Bi ci des it li ñuy jàng ci jàngale mag ñi it moo di ne julli moom soo la faatee fay ko mooy nam faate noonu lañ koy faye. Loolu la ñu sëñ mag bi radiyallahu anhu jàngal. Julli gu ne nam faate noonu lañ koy faye. Kon nu julli yi toll da ngay fay julli yi ñu toll. Ca Aljawharu Nafis leeral na ci ku julli yu bari raw nu muy faye, àgg ci wax ne bés bu set na julli julli juróomi fan. Ku def loolu duñ la jàppeete ku sàggan ci fay gi. Nga xam ne bés bu Yàlla sàkk boo doon fay ku toog at julli wut masalan day fay julli yëpp. Léegi nag benn jataay mu ne ci fay yëpp, waaye bu defee yitte ci bis bu set mu julli julli yi mu war a julli ci bis booba, waaye nag fay julli juróomi fan, maanaam fay kon 25 julli. Ku ko def duñ la jàppeete ku sàggan. Loolu day wane ne kon bori julli mooy fay, bu dee 10 julli la, bu dee 20, waaye amul genn julli goo xam ne mooy wecci boo ko jullee mu wecci bor yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne day julli ci biir julli gi mu jékki-jékki jeex jeexat dikkal ko, muy nattable ñaareeru rakka la nekk wala ñetteel, muy laaj ba xam ne muy def. Bu dee koo xam ne day loolu du ko dal lu bari, nga xam ne léeg-léeg rek la koy dal, saa yu ko dalee kon day jàpp la gën a néew. Kuy nattable ñaar la wala ñett day jàpp ñaar yi, buy nattable benn wala ñaar mu jàpp benn, buy nattable ñett wala ñeent mu jàpp ñett. Bu ko defee àggale julleem te bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Bu deen koo xam nag sikki sàkk ji da koy dal lu bari, nga xam ne day mel ni daal xelam a jaxasoo moom, kooku buy nattableeti du def lu muy nattable. Buy nattable nag ñett la wala ñeent day jàpp ñeent yi, waaye nag bu sëlmalee na sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne kuy koor dañoo war a fanaanoo yéene. Muy laaj ba xam fanaanoo gi fan la tàmbalee fan la yem. Waaw, fanaanoo yéene gi de mooy li tàmbalee jant bi so ba fajar di jot, diggante boobu fu mu fi fase yéene rek baax na. Kon dee su ko fas njëkk jant bi so, waaye nag boo negee ba fajar jotit Nga door koo fasit weesu na. Kon diggante boobu foofu fas rek, moo xam bi nga tëdd la wala 3 heures, 4 heures, 5 heures, ba buñ demoon ba benn minute tee fajar jot wala fajar di feq ci mu ànd ak yéene ji ba tey baax na. Waaye li ñu bañ daal mooy fajar jot te fekkul mu yéene. Loolu lañ jublu ci fanaanoo yéene ji. Kon bu jant bi xasee so ba fajar jot, diggante boobu fu mu fa tabale baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laajaat it nee na dafa dégg nee na kuy waxtaan ci diine mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa ñëw dugg nekk soxna Aïcha radiyallahu anha, ne ko ndax luñ mën a lekk am na fi? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon man war naa. Muy laaj ba xam loolu hadis la ak nu mu demee. Waaw, maanaam wax ji de lu wér la, lu wér la. Loolu nag xëy na moo tax am ci ngir yi ñu jàpp ne bu dee naafila manees na koo xëy def boo lekkut. Waaye ci mazhabu Maalik ñoom dañoo wax ne yonent bi alayhi salaam xadis boobu daa wooroon. Bi muy laaj soxna Aysa daa fekk mu woor. Bi mu ko laajee mu wax ko li mu ko wax, mu wéyal wooram. Kon da ko xabaar nag man sax damaa woor. Ñoom dañuy wax ne nit ki su nee maa ngi dem fee ca wana wa, su ma fa gisee ak lekk dog, loola bu gisut lekk koor ga du dog. Ndax da koo sarta ci su ma ko fa gisee. Ku mel ne ne mën naa woor ba noppi gis ne am na ngantul, su amee lum lekk mu dog kooram ndax ngant loolu, waaye bu amut lum lekk mu àggale kooram. Loolu bokkut ak mabbu yéene ji ñuy wax. Mabbu yéene mooy nga jékki-jékki fas ci ne maa wooroon wóoratoo, waaye bokkut ak maa ngi dem su ma fa gisee lu may lekk dinaa dog. Loolu ci masab bi dañuy wax ne su boobaa fii ak lekkoo doo dog. Mais da nga yéene woon dog te defoo ko, da nga yéene bëgg a dog te defoo ko. Loolu nag bokkut ak ngay fas yéene ji dindi ko, jàppee sa bopp jàppeetoo ko woor, waaye da ko aj ci su ma gisee lu ma lekk dinaa dog, su ma ko gisul nag wéy sama woor. Kon ñoom dañuy wax ne yonent islam bi muy laaj soxna Aysa daa fekkoon mu woor. Kon xabaar la ko jox ne ko man damaa woor, damaa woor jooju tàmbalee wut ci boobu mu koy wax. Xëy na bu amoon ñam nag am na ngànt lu mu yëg loo xam ne bu gisoon lu mu lekk mu dagg kooram, waaye gisu ko mu wéyal wooram. Ñoom noonu lañu déggee xadis bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax man yu koo xam ne da koy gis bis bu set, masalan saa bu guddi gu ne daal mu nelaw gént man yu génn ci moom, ndax bis bi day war a sangu wala da koy jàppe ne salas bi nga xam ne bu dee nit kuy génne sobe lu bari da koy mën a julliwaale? Waaw, bu fekkee ne guddi gu jot mu gént daal bu yeewoo dana sangu, ndax salas bi ñuy wax it mooy koo xam ne lim koy dal mu ëpp lim ko dal ci wax ci jamono ji. Waaye koo xam ne yenn waxtu la koy dal rek, waxtu wa jeexee dootu ko dal, kooku du salas. Salas mooy wéradi di jàngoro ji génn, kuy foroxal saa su ne wala muy toqal am sobe wala man yi wala leneen lu ma doon saa su ne moo di ko toqal. Kooku dañuy wax ne loolu bu waxtu jotee day jàpp, bu jàppee ba noppi lu mën a génnati day julli, ndax ngant la ci moom. Kon moo xam lay génn ngaanuwaay la, moo xam man yu la, moo xam masi la, moo xam ay foroxal la. Koo xam daal lay wéradi guddi ku ko dal, koo xam ne li ëpp ci jamono ji la koy dal. Loolu nag bokkut ak nit koo xam ne guddi ba guddi saa bu nelawee, mi ngi mel ne koo xam ne it guddi gu ne mu jaxasoog soxnaam, du tee guddi gu ne mu noppee war a sangu. Waaw, bu fekkoon te nag man nii muy génn ci yow la, nga xam ne day jékki-jékki di génn ci moom ci dul muy ànd ak bànneex, man nii moomu du waral sangu, kooku jàpp lay waral. Mais man nii li tax muy waral sangu mooy mu génn ci nelaw, nit ki gént génne ko, wala mu génn ci yeewu te ànd ak bànneex bi mbaaxoo àndal. Waaye su àndut ak bànneex wala du bànneex bi mbaaxoo àndal, nit ki daa wéradi di wokkatu ba mu génn, bu dee yu mel noonu du waral sangu, waaye jàpp lay waral. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax bu ilimaan di xutba tudd Yàlla wala lu mel ne dégg gis ñuy ñaan, bu imaam di ñaan ñu naan amin, wala tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom, loolu luy atteem ci xutba? Loolu de boroom xam-xam yi wax nañ ne dagan na bu sabab amee, lu mel ne nga dégg turu yonent bi wala ñu ñaan, waaye nag dañ koy yelu. Suy ñaan, su imaam di ñaan, maa moom yi mën nañoo ñi toog di déglu xutba mën nañoo wax amin, waaye yelu ko. Buñ déggee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, naka noonu it ku tisli woon ci biir xutba bi it wax alhamdulillahi rabbil alamin ji ne mën na ko wax, waaye na ko yelu. Yooyu moom yiñ may la, waaye kenn du ko wax ci kaw nag. Moo tax ñaan yépp sax di mat di soññee. Amoon na ci borom xam-xam yoo xam ne ñaari ci xutba yi buñ déggee nit ñi di wax amin ci kaw dañ leen di femm. Amoon na ci Ku daan wax aminu walakin sirra, waaye man ngeen a wax amin bu ñuy ñaan, waaye nag da leen ko yelu, da leen ko yelu. Kon loolu su imam di ñaan mën nañu wax amin, bu tuddee lu raglu mën nañu muslu ci seytaane, ñaan Yàlla musal leen ci, waaye yépp nañ ko yelu, nañ ko yelu. Bu tuddee turu yonent bi it mën nañoo julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye nañ ko yelu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñetti nit ñu toog ci barab, nee na am kenn ci ñoom ku for 2000 yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom daa wax ne xamut ba xam moo ko moom déet, ndax xamutoon lim yor ñaata la. Muy laaj ba xam ki ko for nu mu war a def. Loolu di àtte for la. Bu fekkee ne leer na leen ne ki ñoom ñett dong la jóge moom, kenn xamu ci kum doon, bu leen neexee ñu may ko kenn ka ko for. Kum ja ku ne ne bu fekkee ne maa ko moom may na la ko, bu fekkee ne maa ko moom may na la ko, ndax it ginnaaw leeru la ne yaa ko moom, moom bañ koo jël moo gën. Waaye bu leeree ne ñoom ñett génnu leen, kon xam nañ ne kenn ko ci ñoom, kon buñ ki ko for, buñ ko bu ko ñaar ñi ne bu fekkee ne maa ko moom may naa la ko, mu moom ko. Bu dul loolu nag la gën mooy saraxe ko, ndax mucc ci gàddu loo xam ne moomoo ko. Ndax su kenn ci moom ci ñoom moom maye moomee te mayewu ko, àq la joo xam ne ni ñàkk gaa xam du tax du tee mu topp ko. Kon ate for la, lu ñu for la. Xëy na nag li ko wut lekk yeneen for yi mooy lii moom xam nañ ne ñii génnu ci ñii, kon ñoom mën nañ caa daal dogal ci saasa. Dogal ba nag mooy la gën a jàpp ni ñu nekk ko far, ku ne ne ko bu fekkee ne maa ko moom may na la ko, moom bu fekkee ne moo ko moom yëpp ma, loolu moo gën a jàpp ni. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis nee na kilifa yi bu fi génnee àdduna ñu jël seeni soxna nee na di ko dénk keneen. Mu laaj ba xam ndax dénk googu day doon soxna ba nga xam ne bu kilifa googu faatu woon mu doon ko, ak ndax day yem ak yeneen soxna wi, ak it ndax bu fekkoonte ne kilifa gi am na ñeenti soxna danañ ko mën a dénk. Dénk waxin la, nit bu génnee àdduna soxna yi liggéey ba noppi ñu jël leen jox leen keneen, kooku dañ leen a fasalaat ab sëy beneen. Léeg-léeg nag nit ki seq ak kilifa bokk ak moom, lu tax ñu ne ko kii kat soxna si diwa woon dañoo bëgg nga ñu dénk la ko, mooy nga yor ko. Dañ ko tudde dénk waaye dañ ko bëgg a mayewaat. Moo tax dañuy joxe cen fasaat ko, parce que sart yëpp da cee daje. Kooku soxna la, moo ko soxna yi ñooy am. Xëy na nag àq yam teggil borom këram nag mën na ko tegg ko, moo li ñuy tuddee takkoo, nga xam ne day mel ne day teggil borom kër bi àq yu bari, loolu moo ko moom teggi ko, waaye doonut warteef, dañ jaa juboo. Waaye soxna la soo xam ne bu borom kër bi faatu da koy donn, su faatoo borom këram da koy donn. Bu fekkee nag kiñ koy may am na ñeenti soxna, liñ jàng ci sharia mooy mari su ko mayat soxna, ndax dañuy wax ne nit bu amee ñeenti soxna boo ko fasalaatee soxna fasuwut, boo ko fasee fasuwut. Nga xam ne sax bu amoon ñeenti soxna fase ca kenn fasem payli, du sañ a takkaat soxna li fi ak idda ji jeexut, ndax ki nga fase fasem payle ba tey atteb soxna la, ndax boo yéen ñaar ku ci faatu woon ci biir idda ji ka ca des dalay doon. Kon faaw day nekk ba iddaam jeex mu door a sañ a takkaat, mbaa mu fase ko pasem baa in moo xam ne du ko sama sañ a takkaat door a mën a takk beneen soxna. Wallahu taala alam.